Boobu nag dama ko xamagut, après laa ko xam lu bëri ci moom. Donc ma jeexal foofu.
Xamoo dara ci moom,
Waaw,
Gis nga
xamoo dara ci moom.
ci conseil constitutionnel, waaw, ak li nga wax fi ñu ci toll,
conseil constitutionnel donc
Waaw.
oui.
Waaw.
Ci li ma waaw, ci li ñu for di ko wax ni, oui.
boo xoolee Pa Ousmane, mais conseil tey day def lii, suba mu def leneen. Xool keroog nee nañu ñoom les 19 candidats sont maintenus.
Oui.
Ñu ne article 34 alinéa 1 bi lay cité, mu am ñeenti disposition.
Article 36.
34 bi d'abord mooy keroog bi ñu naan les 19 candidats sont maintenus.
D'abord. Ah oui, 19 candidats, oui.
Ah, am na quatrième disposition bu ne la date de l'élection est maintenue. Bi soit Rose Wardini écarté, bi ñu maintenir candidats yi rek, dañoo war a maintenir date élection yi. Ñu ne ñu ngi koy jox kan? Autorité compétente.
Oui.
Voilà.
Oui.
Donc ñoom boo xoolee ñaari wax la ñuy wax conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel seen démarche, je les respecte beaucoup.
Mais fi ñu waxee autorité compétente ci décision boobu noonu, moom
Waaw.
Ci jàpp date.
dañ ne le 25 boobu mënatu la ne.
Waaw, loolu laa ñaari wax la ñuy wax.
Waaw.
Ñaari wax ya.
Dañu naan le 25 li ma tëggoon dara du ci changé, mais bu ne dafay changé ba pare da ngay dem cëng wala nga dem ngaay, mais ngay dara du ci changé
Waaw, mais dafa fekk
Déedéet, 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 déedéet,
ba pare nga ne
dafa fekk abrogé nañ loi ba dëgg,
déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, c'est ça, c'est ça.
nga ne
convocation corps électoral bi président jaar na fa ak décret abrogé.
Non, loolu dañ koy annuler li mu wax yëpp.
Oui.
Loolu dañ koy annuler li Macky wax yëpp.
Waaw, dama ne avant Macky di wax, conseil constitutionnel dafa nekkoon ci logique am, génnee na liste ba pare woon na, écarté woon nañu ku mel ni.
Les décisions du conseil constitutionnel ne sont pas susceptibles de recours.
Oui.
Di loolu doon basé wu ñoom.
Justement, day tàbbi géej, oui.
Waaye léegi conseil constitutionnel moom recours na boppam moom ba mu ne autorité compétente. Et ça dafa waroon ngooy, xaaral ma ñëw, dafa waroon ngooy, dafa waroon ngooy rek conseil constitutionnel dafa waroon ngooy rek fu mu ngooy.
Oui, mais dafa fekk moom laa lay wax ni dafa fekk am na cette responsabilité du président Macky Sall.
Jàpp date.
Bon, léegi nag ma jeexalee foofu quoi, et c'est très important, ànd seeg ñoom imam ak ñëpp.
Oui.
Gis nga man du ma Macky Sall, bëgguma di ko répéter, mais exclure ma deal bi demee nii quoi.
Naan.
Sonko téyel ma mbedd mi, bu yëngatu am ma yokkaat sama mandat, dama lay génne nga téyel ma mbedd mi ma yokk sama mandat.
Deal mosuta am.
Xaaral mu ñëw, li muy xalaat rek lay wax.
Léegi gis nga gis nga gis nga Congo Kinshasa,
Après ma ñëw, waaw. Teel, waaw, waaw.
ci anam bi Kabila bëgg def troisième mandat, mandat ma doon jeex 2016, mënu ko def, mu yokkaat 2 ans ba 2018 ñu doog a présidentielle. Te fii man li may for ne 2026 mun na am élection, keneen Macky parewul pour organiser juin élection, loolu tam bëri na. Foofu nag laay interpeller responsabilité Macky Sall quoi.
Ah.
Yéen tam foofu laay interpeller seen responsabilité. Lii am waxtaanee leen ko dans les meilleurs délais ñu dem élection. Encore que ànduma amnistie bi, mais dama ko mën a comprendre quoi, xam nga daan na fi am.
Da nga bëgg wax ne gisoo fi élection ci diggante bi, oui.
Mais li ci bees mooy bii yoon tamit nañu leeral mbir yi.
Da nga bëgg wax ne gisoo élection fii nii le 2 juin bi ñu wax ak ah.
Non, gisuma ko. Ak li ñuy for sax, ay affaires yi ñuy for, ay rumeurs ak yooyu noonu yi ñuy for. Donc nañ def attention na ku nekk.
Rumeur yoo xam ne dafa jëm ci 2 ans yu mu fi toogaat.
Ragal naa daal mu romb juin. Te bu xasee ba romb juin kenn xamul luy am quoi, bu ñu waxantee dëgg la, parce que ñi ngi jëm boo moytu li ñu jëm mooy vide juridique.
Aha.
Te li conseil constitutionnel di doxalee dafay mel ni tout porte à croire dañuy jëm ci le deux vide juridique. Te vide juridique boobu nag arrangé wul classe politique bi, xam nga bu ñu xoolee arrangé wul peuple sénégalais, xam nga mooy parce que mooy lu pëccëxoo pëccëxoo.
Te bu boobaa la mu waxoon ci force organisée bi su dee ni yegguñ ci am.
Waaw, force organisée ak yooyu noonu mën nañ ci bañ a egg compte tenu de xam nga li tax ñu war ku nekk war a jël sa responsabilité lu xew ci sous-région bi.
Waay.
Dégg nga dëkk yëpp di tax lépp di ay xalu ndéef gëmm na mais fayul tey ay coow am fépp, xal yi sax ñu ngi tax.
Fayut.
Donc ñun ñu war a fexe ba muy Ousmane Sonko, Macky Sall ak képp ku mu doon rek préserver stabilité Sénégal, te loolu responsabilité te ni ñu ko mënee mooy ñu wàññi calcul politiciens yi, parce que fii daaray lëg la gudd nopp jaru fee jaay na ñëpp a muus.
Jaru fee jaay, oui. Imaam noonu la.
Maanaam moom yi mu gis yi mu dajale dafa bari.
Ni mu gisee, ni mu xalaatee, ni waaw, ne schéma bi lay wax, gis ñu élection fii ak moom mu ngay dàq fii ak 2 ans gën kaa bëri convoqué la woon ca convoqué.
Yi mu dajale. Waaw, xam nga man conseil constitutionnel bi mu wax li mu wax, man jàpp naa ni ñu ngi ci seen logique. La ñu war a freiner, freiner nañ ko. Li ñu war a wax président Macky Sall wax nañ ko jàppal date ci na mu gënee. Ñu ngi ko doon toog di ko xaar. Mu def lu safaanoog li conseil constitutionnel santaane. Parce que jàppal date bokkut ak jàppal datu dialogue. Jàppal date bokkut ak dama koy def boole ci 19 candidats yi jàll ak ñi ñu recalé.
Ah.
Yooyu moo indi lëj-lëj bi, te logique boobu mu tëral moom Macky Sall ba egsi fi mu egsi, conseil constitutionnel nekku ci. La preuve est que tey ba mu taxawee nii dama wi àndal datu élection yi yóbbu ko le 15 décembre xawma janvier, mais le conseil constitutionnel war a def ak waa PDS li ñu def ci nu ñu koy tuddee ci assemblée nationale, le conseil constitutionnel war a def, def na ko ba mu jotee. Beneen bi ci des, jàppal date mu nekk ci diggante layam layam yi, damay def, damay woo Serigne Seck, damay woo grand Serigne de Dakar, damay woo dugg na fii église beeg yu kenn xamul. Ba mu defee yëfam ba dajale ko, ñëw def rapport, yëkkati ko jox leen, ñoom lañ cay tontu, tontu nañ ci. Léegi la ca des Élection day am.
Oui.
Ndax dana egg juin ou du egg juin, ndax dana egg nu ñu koy tuddee ti mai wala du egg mai. Mais ñoom ñu ngi ci seen logique di ko dox. Conseil constitutionnel nañu toog déglu leen ba fii ak le 2, parce que fii ñu jëm nii, fii ba le 17, bu ñu dépassé 17 nag mënatu la nekk. Fii ba le 17 mën nañ fi tëgg élection yi.
Le 17 mars.
Fii ba le 17 mars, bu le 17 mars jotee moom wóoratuma man personnellement, d'après information yi ma am. Mais fii ñu toll nii ba le 2 mën nañ fi tëgg élection. Li koy wax, li koy firndeel, Aly Ngouille Ndiaye moo toog wax ma dégg ne organiser nañ élection. Booy seet tey la lan, 5 xawma 6.
Waaw, tey le 6.
Le 2 mars tey boo xoolee ñu ngi ci 30 jours, mais nañ écourter ni ñu koy tuddee ci campagne électorale bi. Parce que législative yi 15 jours lañ ko campagne. Dum dem ci municipalité de même dem ci élection bu ñu ko écourter.
Ak yan candidat léegi?
Maa ngi ñëw.
Ak yan candidat?
Yi conseil constitutionnel validé.
Validé.
Waaw.
Ñu dem ak ñoom.
Ah, mais loo bëgg yow?
Léegi ci biir.
Léegi déedéet, bul ne ci biir.
Am na ñaan double national.
Déedéet, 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 déglu ma. Bul wax, déglu ma.
Am na ñoo xam ne affaire fiscale.
Loolu du yow loolu Sëñ Diop, bu ma reculer delloo ma gannaaw. Loolu du yow, baal ma Ousmane.
Bien sûr, waaw.
Du yow yaa koy àtte. Xam nga tey bu ñu demee tey ñoom, xam nga ñun nañuy moytu yenn yi. Dugal nañ leen ku tuumaal, dem nañ au niveau du procureur, porte nañ plainte, procureur saisir na Assemblée nationale. Mais ñi tuumaal nañ ni fàng ne ñun ñii ñoo tuumaal, ñu dem ci yoon, ña nga cay dem ci yoon. Mais du tere fonctionnement conseil constitutionnel ak seen logique, kenn du leen ci wàccloo.
Si.
Dooni déedéet, déedéet, mënuñu ci wàcc, wàcc guñ ci.
Dañ ciy Constitution bi dafa am ay dispositions yu ciy wàcc.
Waaw, maa ngi ñëw. Wàcc disposition yooyu ngay wax.
Waaw.
Yaag ña bëgg.
Mooy.
Yaag ña bëgg ñu tëggaat élection yi.
Oui.
Xalaat boobu rek ngeen am.
Élection yi dañ ko war a tëggaat.
Waaw, maa ngi ñëw yow.
Lii du woon élection.
Mooy li ma wax.
Non, du woon élection.
Yow waa, baal ma ñëw. Yow loolooy sa logique.
Yéen a ngi ànd ak seen coalition tey.
Waa, doo ma Doo ma bàyyi ma eggal.
Yéen a ngi ànd ak waa APR yi. Ñu ànd ak Macky Sall 12 ans. Yaa may dégg, est-ce que ngeen gëmal ni ngeen yéenay defar réew mi? Ñu président de la République lañ tànn. Ñoo war a jël temps. Ñu dem ci débat d'idées, débat programme, ñu xool ko ñu tànn. Mais président kenn du ko fi loterie. Man bakku d'accord ma ci élection di am. Élection mënu fi am te élection du fi am.
C'est non, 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 neel d'accord ma.
Waaw, d'accord.
Waaye du fi am moom.
Du fi am.
Waa, defal Diop.
Élection dafa dul am. Xam nga lu tax dama ko dul seetaan.
Diop, da ngay Waa Diop, da nga may déglu.
Ak li may tuuti yëpp du ma ko seetaan. Déedéet, dama ko dul seetaan.
Mooy
Lu ma laaj dama ko ciy def. Élection du fi am.
Naan doo laajoo dara, doo def dara.
Dama ne élection du fi am.
Waaye yow Diop, yow danga ci ceeb ngay def.
Waaye yow. Da leen di fekk si ci ngeen bëgg de.
Boo fi jógee lekk ceeb ngay def, doo def dara.
Non, pas Ousmane. Gars yi foog ñu war ne ñoom rek mënuñu xeex nag.
Non, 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 ñun xeexuñu, ñun xeexuñu.
Lii élection la.
Waa sëñ Diop.
Ku bëgg Sénégal na défendre lii.
Boo fi jógee.
Waaw.
Xam nga looy def yi.
Waaw.
Comme que añ, comme que ceeb bi passé na, yaakaar naa soxna si ma ngi lay joñal ganaar, ganaar googu ngay lekk ba suur. Waaye dafa am loo xamante ni du am moom, du am moom bu ko kenn wax.
Waaw,
Nañu ne nañu seet ni nga xamante ni yoon wi nga xamante ni man daal li ma jàpp dalal na sama xel. Mooy ni conseil constitutionnel mu ngi ci logique am.
Ci logique am.
Léegi logique boobu muy topp. Te Macky Sall, président Macky Sall mu ngi ci logique am. Nee na moom le deux day dem.
Day dem.
Waaw, na dëggal boppam. Le deux boobu mu dem. Léegi la ca des.
Imam, bu ñu waxee noonu.
Ah, mais moo wax.
Non, xaaral, xaaral tam, xaaral, xaaral.
Eh, Ousmane.
Gi nga affaire bi responsable.
Ousmane, damay
Waaw, loolu la nee na loolu
Imam, le deux weer a ci des.
Baal ma ma ñëw, damay déedéet, Damay ñëw.
Décision bu ferme la ci moom.
Le deux weer a ci des.
Damay ñëw.
Waaw.
Damay ñëw, dama ni la.
La fiy teg bu demee.
Matatul weer.
Dañu lijjanti la fiy teg
Waaw, ma ni ma ñëw, ma ñëw.
weer.
Waaw.
Kooka am na kuñ ko cërale.
Waaw, président assemblée.
Waaw.
Am na.
Non, waxuma kuñ ko cërale sax.
am na
Attention.
Non, Non,
Ñi jàng, ñi jàng laa.
Président assemblée nationale duggee.
waxuma président assemblée.
Waaw.
Day delluwaat ci reprendre.
Ousmane, may ma tamit.
Oui.
Débat day dañ koy teg ci logique.
Bien sûr, allez.
Xam nga nee nañ président assemblée mooy ñëw. Mais am na ñu ne président assemblée li koy tax mu ñëw mooy ni Macky Sall démissionné. Même bu démissionné le premier taxul président assemblée ñëw. Macky Sall am benn rupture bu ko dab ci jamono yi nga xamante ni procédure élection yi duggagul, calendrier élection yi duggagul. Mais waxuñu nga dem ba nga xamante ni des na la 2 jours nga tànn sa ku la neex def ko 2 ans avant def ko président assemblée pour teg ay kii yooyu ñu. Mais loolu day yomb. Am na ñu wax loolu ne mënu ko wuutu parce que président, yal na Yàlla guddal fanam, deewul, président laaguwul, président tukkiwul, président désisté wul, démissionné wul. Dafa dem ba mandaam jeex na. Léegi mandaam bu jeexee am na loo xamante ni conseil constitutionnel xam nañ fa ñu war a jaar. Léegi li am solo mooy man bu ma jóg ni conseil constitutionnel li mu def du ma ko valider, Ne li Macky Sall, président Macky Sall di def, moom laay valider. Te boo seetee li président Macky Sall di def, dëppoowul ak li nga xamante ni suñu institution yi moom la tëral.
Moom la tëral.
Te institution yi waxul dialogue. Ci période bi mu koy defee, waxul dialogue. Tey nga gis ku muus la nag, ku muus la. Xam nga lan la def? Le jour même, dafa jaar ci suuf convoqué 19 coalitions yi.